Waaw, ah, Sénégal de dañoo jóge ci ak nguur goo xam ne muy gouvernement bu ñu yoroon, muy waa Benno Bokk Yaakaar ak ka nekkoon ca bopp ba di Macky Sall.
Nguur. Waaw.
Yàlla dogal sénégalais yi amoon njortu ne ñii dañ leen di sàcc, ñii dañ leen di fen, ñii dañ leen di delloo gannaaw ci wàllu dundin.
Waaw.
Ñoom ñu ñuy gëmloo ne réew maa ngi dox, sàcc ñu leen, di joxe ay chiffres, di teg, di wax, di tegale. Sénégalais yi nag am ci tut.
Waaw.
Ba tey jii nag suñ borom li ñuy wax, maanaam Yàlla feeñal lépp moo am, parce que bi ñu soppee président bi teg beneen président, ndegam moom yii yëpp da cee tegoon concaam.
Waaw.
Conca la bu jógee, wax dëgg Yàlla bu ñu demee dañ koy fekk maanaam lam tegoon ci conca la. Li am nag mooy bi ñu faloo ba am 3 weer, def nañ benn, defe naa 18 septembre la woon. Gouvernement Sénégal ci njiitul premier ministre Ousmane Sonko ñëw nañ. Ñu xamal ñu ne Sénégal am na problème.
Waaw.
Problème bi mu am mooy problème mu chiffre.
Waaw.
Chiffre yi ci wàllu dette bi, wàllu déficit budgétaire ak wàllu maanaam taux de croissance bi, muy budget de fonctionnement bi ñuy def yëpp, maanaam benn normal ci. Mu ne dañuy falsifier ay chiffres.
Waaw.
Bi mu ko waxee nag, politiciens yi moom, ndax ndéem Ousmane Sonko de politique, politiciens yëpp jóg nañ weddi ko, harcelé ko ne waxul dëgg.
Waaw.
Ñu dox tuuti, tey nag politiciens yi waxuñu, waaye techniciens yi ñoo wax.
Waaw.
Techniciens yi wax nag wane nañ ne sax ñoom ñooy techniciens yi, parce que Ousmane Sonko dafa waxoon ne jàpp na ne 84 la, ñu ñëw ne ko déedéet, 99% la. Waaw, mboolem li Sonko doon wax ne garaaw na, ba naan garaaw na, bi ñëwee dañ ko wan ne ko dafa gën a pire que garaaw ci li ngay wax.
99.
Jàpp naa ne nag politicien moom mën naa weddi moroomu politicien, waaye technicien yi Cour des comptes moom yaakaar naa kenn du taxaw di wax ne maanaam li ñuy wax du dëgg wala dañuy politique.
Waaw. Waaw.
Waaw, yaakaar naa moom beneen justification la ñu war a wuti bu bokkut ak moom weddi woon Ousmane Sonko.
Waaw.
Sonko nag moom nit la koo xam ne muy 94 milliards ya, muy rapport Mame Mbaye Niang, muy chiffres ya, lu mu mës a wax yàgg-yàgg, gudd teel gàtt, moom da nga dox ba mu ne la Sonko doon wax ngi nii. Bii nag daa bokk ci benn ci yooyu.
Benn la ci.
Waaw, léegi nag rapport bi am na, génn na, ku nekk xam na ne Macky Sall mënta woon a nekk ci Sénégal, maanaam lu jub di am lu baax ba noppi mu koy nëbbu Sénégalais yi.
Waaw.
Le fait que mu ne woon tegg rapport bi nanguwu ko wax rek, maanaam foofu lay wanee ne maanaam ci njubadi la nekkoon, loolu rek lay wane.
Waaw, déedéet. Waaw, dëgg la.
Li am solo nag foofu te am solo mooy rapport bi li muy garaaw garaaw garaaw, daanaka mën ngaa wax ne garaawul ci boo ko nattee ci gravité Macky Sall.
Waaw. Ci gravité Macky Sall rapport bi garaawul.
Waaw, garaawul, ndax rapport bi li ñu leen may ci délai moo tuuti. État bi bu ñëwee dañ ko wax 3 weer nga am pour souligner li ngay souligner.
Waaw. Waaw.
Ñi mayaat rapport bi, maanaam may Cour des comptes 3 weer pour mu publier rapport. Boo xoolee sax xaw nañoo passé délai bi.
Waaw.
Donc délai bu gàtt boobu tax na maanaam partenariat, maanaam muy PPP, partenariat public privé, partenariat public privé boobu maanaam du ci bokk.
Waaw. Du ci bokk.
Maanaam te loolu dafa nekk lu am doole, daanaka lu nga xam ne booy natt état doxam ak ñàkk doxam foofu ngay jëm.
Foofu la.
Ni ma la ko mën a misaale mooy par exemple lu mel ne tey port, comme ay Dubai Port World, xam nga ab partenariat la bu entre public ak privé.
Waaw.
Lu mel ne tey autoroute à péage bi partenariat la.
Waaw.
Yooyu noonu maanaam rapport bi àggu fa, xooluñu ko.
Eggu fa. Ok.
Te loolu yaakaar naa boo doon xool scandale dëgg foofa ngay dem.
Fa la, waaw, fa la ne.
Nga ñëw ci maanaam lu mel ne marché public, maanaam marché bi waroon nañ koo def, est-ce que biñ ko jëndee xaalis bi, est-ce que lekk nañ ko wala lekkuñu ko, est-ce que surfacturation am na, tabax nañ ab tali, est-ce que tali bi am na, est-ce que surfacturé wuñ ko. Loolu yaakaar naa état tamit alalam lu ëpp ci dóor yi foofu la nekk.
Waaw. Foofu la ne.
Rapport bi jotu caa yegg. Laalul agence, laalul société, laalul collectivité locale. Dégg nga, lim laal ci agence mooy bu fekkee dañoo wax ne dugalal nañ agence bi xaalis, dina dem xool ba xam ndax xaalis bi dem na, ñu ne waaw, lan moo taxoon ñu indi ko, est-ce que loolu lu raisonnable la, waaye ndax la taxoon xaalis bi jóg def nañ ko wala defuñu ko, moom eggu ci.
Waaw.
Loolu nag manqué temps la. Léegi yii yëpp nekkul ci rapport bi, te boo xoolee état moom ay dóoram ci marché public la nekk ak partenariat yi muy signé, dégg nga, wala ci agence yi wala ci société yi, yooyu yëpp laalu ko.
Waaw. Ok.
Malgré que laalu yi gën a garaaw yëpp ba noppi, maanaam nekk délai 3 mois, maanaam bi mu nee bëcc loxo dafa dar gémmiñ.
Waaw. Waaw. Loxo dal gémmiñ.
Loolu mooy wane ne kon scandale yi garaaw na, bari na, metti na.
Waaw.
Dégg nga, léegi scandale yi moom yaakaar naa tey ji ko déglu rek revue de presse Ahmed Aïdara ak yooyu di nga jërut sax ñu ci jaaraat. Waaye liñ mën a wax rek tam xaj ca temps bi mooy am réew lan yoru.
Waaw.
Maanaam Sénégal bu fekkonte ne ab société la, dañuy wax société bi fayit na.
Yoruñu réew. Waaw. Fayit na.
Waaw, mooy dem na ba nga xam ne société bi moom amatut.
Waaw. Société bi. Waaw.
Léegi ay bor a fi am, maanaam Sénégal amut, ay bor moo am, ay bor yu ñu war a fay mooy Sénégal.
Ay bor lañ jox Jomaay.
Waaw, bor yu ay bor lañ jox Jomaay. Nan lañ ko joxe ay bor?
Ay bor lañ jox, waaw.
Mooy réew mi bu fekkente ne maanaam réew mi yëpp dañ ko évaluer woon, ñu ne 20,000 mooy réew mi, maanaam 99 000 Dañ koo leb.
Waaw.
Ab bor la. Yow da ngay fayeeku salaire, da ngay fayeeku 100 000 francs par weer.
Waaw.
Leb boutique bi war koo fay 99 000 yu tegal. Nga xam ne boo fayee sa bor daal 300 francs nga dese.
Waaw.
Waaw. 300 francs nag Macky Sall mënoon naa far leb rek mu nekk 100 pour cent.
Waaw.
Ñu xam ne réew mi léegi tay na ko mu jeex.
Moom mu kii.
Ndax ñoom noonu la ñuy sàcce.
Waaw.
Am na benn compte ci rapport bi rek mi ngi ci.
Waaw.
Compte boo xam ne 15 milliards lañ déclaré ne moo nekk ci compte bi.
Waaw.
Bi ñu demee fekk na ñu jël 15 milliards yi bàyyi fa 3000.
Bàyyi fa trois
3000 3 400 xaw ma, man kooku moom dañoo waroon a woo 3000 francs.
trois 3400.
Waaw, ma ne ko nañ ko envoyé. Ku jël 15 milliards kay la fay bàyyee 3000. Ma ne ko nañ ko envoyé. Waaye Macky Sall am réew ku ko téyee di ko leb di ko leb ba réew ma des maanaam 60, maanaam ci 20 000.
Waaw.
Boo jëloon bu fekkonte ne Sénégal 20 000 la, maanaam Macky Sall leb na lépp ba mu des 300 francs. Ma ne nañ ko far envoyé rek kay, ñu xam ne yoruñum réew mu jeex. Wala déet?
Kenn mësul gis.
Dégg nga? Mais loolu lépp garawut.
Waaw.
Leboo réew yëpp ay leb. Fayoo réew yëpp am ay fay bor.
Waaw.
Déficit budgétaire réew yëpp ko am. Waaye loolu dafa garawut. Li garaaw mooy nga yor am réew.
Waaw.
Nga ne da ngaa am dette. Déclaré askan wi ne 13 000 milliards laa leb.
Waaw.
Ndeke bi ñu demee xool yow leb nga 18 000 milliards.
18 000 milliards seetal Waaw waaw.
Waaw, 18 000 milliards. Léegi 18 000 milliards yooyu yow kon leb nga ci askan wi 5 000 milliards maanaam ba noppi di leen ko nëbb.
Waaw.
Déclaré wu leen ko. Waaye loolu lu ko gën a garaaw mooy dafa am lu ñuy wax DODP ak beneen agence boo xam ne yaakaar naa ku ñëw Aliou Sène ko jiite mooy TOF.
Waaw.
Yow ñëpp ay agence la yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne ci wàllu dette bi. Léegi Cour des comptes li mu wax ci rapport bi mooy su demee ci DODP laaj leen yéen lu ngeen yoree ci ay bor.
Waaw.
Loolu ngeen reconnaître yéen en tant que état ne moom ngeen yore. Lim leen di jox ci ay chiffres. Nga dem topp tof.
Waaw.
Lem lay wax ci ay chiffres boobu beneen bànqaas la bu nekk ministre de maanaam de comme tuddati ministre de l'économie. Lim lay wax ne moom la amee. Nga xam ne loolu la état bi wax.
Waaw.
Soo demee ci bailleurs yi ñu wax ne ñoom lañ ameel, maanaam bailleurs yi ñoom ñett ñëpp seen chiffres yi di bokk.
Duñu bokk.
Waaw. Par exemple tey yow yaa yor wàllu bor ci kër gi.
Waaw.
Yaa fi nekk. Yaay bind bor bi.
Waaw.
Soin bu mooy contrôler bor bi.
Waaw.
Man maa leen lebal.
Waaw.
Buñ la laajee Sanjoogu solution ñaata la yore, nga daan ne solution de yoreel na bor maanaam 5000 francs.
Waaw. Waaw.
Ma ñëw ci soin bu ne ko soin bu solution ñaata la yore? Soin bu ne solution yoreel na bor 10 000 francs. Te yéen ñaar yéen a bokk lu ngeen di sukkandiku de.
Waaw.
Léegi kan nga yoreel?
Waaw.
Nga ne man yoreel naa Cheikh Bara.
Waaw.
Ñaata nga yoreel Cheikh Bara? Mu ne soin bu ne 5000 la ma laa yoreel Cheikh Bara. Bu ñëwee ci man ma ne noo man 7000 la ngeen ma yoreel. Maanaam loolu mooy problème Sénégal. Mooy agence yi nekk fii yi ñu teg ñoom li ñu wax ne loolu lañ yore, ñaari agence yi nuróole wuñ ko.
Loolu mooy problème. Waaw. Waaw.
Ba pare boo demee ci bailleurs yi buñ ne laa maanaam damaa yoreel waa Dubaï yoreel nañ leen 10 milliards, boo demee Dubaï danaan la 17 milliards.
Waaw.
Maanaam nga xam léegi nag loolu mooy gonfler chiffre. Te nag léeg-léeg day am tax xoolal gars yi dañoo dem ci neuf bailleurs.
Gonflé kii, waaw. Waaw.
Maanaam dañoo jël bailleurs yi Sénégal yoreel ñëpp ñu tànn ci neuf dem seeti leen.
Waaw.
Li bailleurs yi ne moom la leen Sénégal yoreel yii da koy ëpp.
Waaw.
Maanaam Sénégal day déclarer lu tuuti, nga dem ci bailleur bi mu déclarer lu ëpp.
Waaw.
Wa ilaa mu déclarer ne daa yoreel bailleur bi 10 milliards fekk 5 milliards la ko yoreel.
Ah. Ay sàcc gaa nga.
Maanaam bu leen neexee rek ñu gonfler mu kawe, nga xam ne dañ naan yoreel nañ diw lu bari pour mën a génne, wala ñu daal yoreel diw lu bari leb fa lu bari, bu ñu ñëwee déclarer tuuti.
Waaw. Waaw.
Léegi Sénégal loolu da daa réer.
Ok.
Xamut maanaam bor yii nuy wax sax dese naa leer suñu bopp xamul.
Sénégal day wër bor yi.
Waaw, ba pare masque chiffre mooy da ngay wax ne manta loolu douane da ko doon def te wax na ko ci rapport bi. Douane da koy def, trésor di ko def. Non kii nu mu tuddati laa wax impôt di ko def. Mooy ne damay jot 2000 milliards, damay jot nangam, di déclarer loo xam ne da nga naan da nga ko jot di gonfler sa bopp te yow doo ko jot.
Waaw. Waaw. Te jotoo ko.
Waaw, te boo ko defee 2019, maanaam li nga ne woon damay jot 2019 nga ne damay jot nangam, jotoo ko. Bu déwénee au lieu nga ne ah daaw ko defoon naa erreur damay wàññi. La nga déclaré woon lu ko yokkaat ngay déclaré waat.
Waaw. Da ngay gën a augmenté.
2023 ngay yokkaat ko, 2024 ngay yokkaat.
Waaw waaw.
Kon loolu da ngay xam ne yaa ngi juum waaye yaa ko tey.
Waaw.
Léegi loolu lépp dafa am leneen lu ko gën a garaaw. Mooy xam nga ñun ñi ngi naan maanaam dette bi.
Muy lan? Waaw.
Waaye léegi nañ ñëw ci exonération. Mooy li nga xam ne état du Sénégal da ko waroon a jot ba noppi daal koy baale.
Waaw. Baale.
Waaw.
Lim baale.
Xam nga état douane lay jële xaalis, douane lay jële xaalis ak impôt.
Moom mi ngi leb ba noppi di baale.
Léegi yaa ngi dem di wër di leb.
Impôt. Waaw.
Waaye léegi nañ ñëw ci li muy baale.
Ñu xool li muy baale.
Bu ñëwee ci li muy baale, boo ñëwee ci douane, maanaam nañ njëkk a ñëw ci impôt.
Waaw.
Atum 2019 750 milliards la baale.
Waaw. Baale na 750 milliards.
Waaw.
Moom Macky Sall.
Nga ñëw ci 2020 mu baale 846.
Waaw. Milliards.
Waaw.
Ay milliards ngay wax ni.
Milliards.
La Macky baale.
Nga ñëw ci 2021 mu baale 952 mille 952 milliards.
Day yokku di. Mu baale ko.
Mu baale ko. Léegi 2021 la gëj a wax nag ñaata lay baale moom far na ko bàyyi. Léegi li muy baale kenn xamatul ñaata la.
Waxatul lim. Léegi ci kumpa lay baale.
Waaw, nga xam ne ñetti at yii rek maanaam Macky Sall baale na boo boolee entre impôt ak douane lépp lépp ëpp na 4000 milliards.
Lim baale.
Waaw, maanaam nga xam ne impôt moom ñetti at la ko def.
Waaw.
Nanguutu koo wax. Bi mu demee ba affaire bi yegg 1000 milliards nga xam ne yoo xam ne Sénégal da koy war a jot du ko jot.
Waaw. Ok. Waaye kii ba kii kii.
Parce que da koy maye na ko. Maanaam yow da ngay war a dagg impôt ñu ne la garaawut Kii war a dagg fii fay lii, ñu ne ko garaawul, may nañ la ko ba mu nekk maanaam at mu njëkk mi 750, mi ci topp 846, 2021 mu nekk 952 milliards.
Ay,
Lan nga xam mooy kon boo sukkandikoo ci ñaari chiffres yi mooy 2022 kon mat na 1000.
kii moo fay.
Léegi mu bàyyi ko wax. Nga xam ne Macky Sall neex na ko mu baale impôt comme ni mu def journaliste yi di ko def ñu ko neex, baal naa la, baal naa la.
Waaw.
Kon da ngay xam ne télé yeeg société yeeg rajo yeeg maanaam ñu bari fay baalun fayun kenn.
Ndekete koñ télé yi kon ndekete sax coow li fee.
Loolu ba mu dem ba nekk lii. Léegi nag moom mujj na sax waxatul sénégalais yi ñaata lay baale ci impôt par at. Mu ne cell.
Ay Macky
Boo ñëwee douane
moom day baale ba pare di leb.
douane
Moo garaaw.
xoolal douane 2019 mi ngi baale 120 milliards.
Waaw. 2019 baale na 120
Waaw. 2020 mu baale 165, 2021 mu baale 251.
milliards.
Waaw. 2022 mu baale 391.
Milliards.
Waaw. 2023 mu baale 454.
Milliards.
2024 xoola, non, 2023 la baale 454, 2024 bi 24, xam nga 3 mois la fi Macky Sall def.
Waaw. Waaw.
3 mois yi rek baale na fi 91 milliards.
Yooyu waay yàqate ga Assane doon wax nga
91 milliards ci 3 mois yi.
lépp baale na ko.
Léegi lii maanaam yi moom mi ngi baale. Léegi boo boolee lépp parce que da ngay xam ne at mu jot maanaam genn wàllu li muy lebi moom mi ngi koy baale waat ci biir dëkk bi.
Ok.
Boole koog léegi li muy lebi bu ñëwee du ko wax, daal koy sàcc. Waaw, lii moo nekkoon ci réew mi.
Oh.
Léegi nga ñëw ci loolu li muy garaaw garaaw.
Waaw.
Macky Sall 2019 ba 2023 Sénégal da daan fay ay surgaam, maanaam employé yi mu yor 700 milliards.
Waaw. 700 milliards
Waaw, sept, waaw, 700 milliards la daan fay, maanaam gendarme yi, juge yi, jàngalekat yi, maanaam ñëpp, docteur yi, ñëpp 700 milliards la.
lay fay salaire. Waaw. Waaw, liggéeykat yi, waaw.
Non, maanaam bi muy toog bi 2019 fonctionnaire Sénégal yëpp 700 milliards lañ daan fayee, 700 milliards.
Fonctionnaire yi. Waaw.
Maanaam ci 2023, maanaam juróomi at, Macky Sall yóbbu ko ci 1300 milliards.
Yóbbu na ko ci 1300 milliards.
Milliards.
Ah, xanaa dafa jël ay nit ñu baree bari.
Ana nit ña?
Moo ma jaaxal kay.
Ana nit ña?
Waaw.
Léegi moo tax audit bi dafa war a continuer. Continuer dem ci dette bi ñaata la, nu mu demee, ba pare continuer dem ci recrutement bi lan la.
Waaw.
Man nag li ma ko jàppee mooy am na ci yoo xam ne fictif la, waaye man am naa sama xaritu DG, defe naa Matar Sène la, ma ne ko sama boy bii def safoor la, doo ma ko jëlal.
Waaw. Waaw.
Mu ne ma société bi ma yor ñetti oto la, fanweeri safoor lañ jël. Waaw. Université Bambey ba lu fa amati woon? Waaw.
Waaw.
Benn ñetti oto lu man fan 20 safoor. Loolu bu dee loolu mooy moom lay recrutement mooy kon noonu la.
Allahu akbar.
Ah, benn place bu nit kenn nit war a toog, état war koo fay kenn nit, nga dem jël 10 nit di leen fay ci benn banque. Loolu la def kon. Wala wa ilaa rek fictif la, wala boog nañ ko audit ñi xam nan la demee. Mais amul benn fonctionnaire bu nekk Sénégal bu ñu doublé salaire am.
Waaw. Waaw, loolu.
Te recrutement yi tamit doublé wuwut. Kon donc bu fekkente ne li ñu leen doon fay doublé nañ jublan mag a ngi noonu. Comprendre
Yokk gi mu yokkoon jàngalekat yi seen salaire xanaa lu foofu.
mais doublé wu ko, tomp na teg ci rek, mais doublé wu ko.
Waaw. Waaw.
Léegi nag lii yow 7000 la ko jëlee, 7000 yóbbu ko 1300, maanaam da koo doublé.
7000.
Li Sénégal doon mi ngi mel ne yow solution ma ñëw fi tey man li ngay fay say emploi par weer ma yokk ko ñaari yoon.
Ok. Allahu akbar, kon tëj na.
Te léegi nag xanaa kon war na maa gis nit ñu dul jeex, wala moom ma ne jeex na.
Kon ñu tëj.
Léegi nag maanaam lii la nit ñi dañuy nekk di wax ay wax yu kii Sénégalais yi duñ xam.
Waaw.
Sénégalais yi lii nga leen di wax mu leer nañ ci seen bopp yi.
Waaw. Macha Allah, Cheikh Bara.
Bu loolu jàllee dafa ñëwaat fekk ab société dafa temps bi.
Waaw. Waaw, temps baa ngay dem nag.
Laa ilaaha illallah, man tàmbalee ko ma di. Dafa ñëw fekk maanaam xoolal set loo xam ne nii maanaam ab société mu ngi mel ne ñu ne tey douane day jënd nangam ci biir état bi, comprendre nga?
Waaw. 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 Waaw.
Léegi société bi naam société bi état la, ñu daal di koy jël ne dañ koy jaay building, jaay nañ ko building administratif, jaay ko ministre finance, jaay ko ancien, maanaam daal lu ëpp 10 taax ba 20 taax yoo xam ne lépp maanaam moomeelu Sénégal la, ñu jaay ko ko.
Waaw. Jaay nañ ko ko.
Société Sénégal la nee nañ, d'accord.
Waaw.
Léegi Abdou Mbow dégg naa mu naan non, société bi état ko moom la, léegi lu tax joxuñu ko ko rek gratuite kon?
Waaw.
Mais dañ ko koo jaay, mu war a verser xaalis bi dem dugal ko ci compte privé.
Compte privé.
Waaw, noonu la demee, dégg nga?
Ok. Biñ ko ko jaayee.
Waaw. Léegi lan nga bëgg a gis foofu mooy njaay meen jëndante mi leen rek la, mooy courtier bi. Léegi Sénégal ku ne da daan laaj Farba ak Macky Sall lu leen boole ba ñuy ànd, ku ne naan lii moo leen boole, kii mu ne lii moo leen boole.
Waaw. Waaw.
Man yàgg na maa laaj Macky Sall ku mënta wax ci économie, mënul wax ci justice, jàng xamoo réew mi, xamoo fenn, ah lu ko Macky Sall tafe ci boppam, xanaa dañoo bokk su ndaw wala dañuy andi lu ñuy def daal.
Waaw.
Ndeke yoo maanaam yàlla nga koy doog a leeral tey, mooy Macky daa yoroom réew di ko jaay, Farba nekk courtier bi koy jaayal.
Ah.
Lii taxoon fu nu ànd di tàqali ko mooy kii moom am réew la yor di ko jaay, kii courtier la boo xam ne mën naa jaayum réew.
Waaw. Mën naa jaay réew.
Waaw, moo tax foo leen gisoon nooy andi ngurum ngurum yi, lii rek moo leen boole woon.
Ok.
Léegi nag Macky Sall moom ci ndax temps bee ma tañ ci, waaye man tey moom damaa noté, man xaw ma woon sax wax di noté, waaye li ma bëggoon a wax moom xaajut.
Waaw. Waaw. Faaw nga noté ko.
Waaye réew mi Macky Sall buñ la laajee lu mu fi yokk, neel ñaari bee mooy biir beeg bor bi, bor bi.
Waaw. Biir beeg biir beeg bor bi.
Waaw, bi mu fi ñëwee daal 12 ans yi mu fi def, biir bee fi yokk ak borom réew mi bor bi képp.
Waaw. Waaw. Biir beeg bor bi.
Sonko nee woon na ku ne 900 000 nga yoreel, lii ëpp na 1 million 100 sénégalais bu ne.
Waaw. Sénégalais bu ne.
Waaw, moo tax wax leen ko gone yi nu yokk góorgóorlu gi.
Waaw.
Te imam bu tuddati doom ba noppi, boo ko tiflee ba noppi xool ko mu xool la, nga ne ko 1 million lay xaar. Gaawal jàngi ta, gaawal jàngi te góorgóorlu, ndax yow bor moom dañ koy da ngaa juddu judduwaale bor.
Da ngaa judd bor topp la.
Ku juddu judduwaale bor la. Na nga góorgóorlu te jàngi te fay bor bi.
Dëgg la, macha allah.
Mais APR bëggoon naa leen a wax tuuti.
APR. Waaw, loo leen di wax?
Waaw, mooy xam naa ne àdduna moom képp kuy jaay jom, boo demee ba romb seesu APR bu fa dugg.
Waaw. Jom.
Xamun jom, amun jom, bëggun jom.
Lu tax nga wax loolu?
Amun jom. Mag Ablaye Wade sax moo tane, ndax Ablaye Wade danaan sàcc def ci poche. APR nag ñoom dañuy sàcc def ci fonce.
Di def ci fonce.
Fonce, waaw. Li ñu sàcc moom xajut ci poche, ci fonce la xaj. Xam naa dañoo gas fonce yu mag kaw ci xaalis bi. Fonce. Xam nga fonce, fonce, fonce.
Waaw waaw.
Sàcc yi def ci poche nag ak sàcc yi def ci poche moom. Mais xam nga sànq laa koy nettali ci oto bi, mais loolu moo ñu dal. Dama am sama genn gone goo xam ne daa dëng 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 di taxawaalu rek, ma jël ko andi ko ci kër gi nag, di ko jéem a jubbanti daal.
Jubbanti. Waaw.
Di ko jubbanti muy tux ak lu ne, ma koy jéem a bàyyi lii, di ko neexal daal. Mu jékki-jékki benn bis mu ñëw daan ne ma noonu: sëñ bi, léegi wutal ma ay rëm jees akub tëni, benn tëree quoi, damaa bëgg a nekk garde, ma garde kër gi. Ma ne ko mais kër gi yow rek yaa fi sàcc.
Waaw, mais bu gardé kër gi rek di sécurité.
Ma ne ko non, yow bu ma la dénkee kër gi nga koy garde, yow am na tukki da man yow rek yaa ma jombal ci kër gi, lu ma teg nga yor ko daan andi ma garde kër gi. Mais ñun, man li ma intelligence bi ma def ma moom la Sénégal manqué, ñun dañoo xulli ba fal am ay sàcc, ñu séddoo réew mi, paccoo ko, dem seen yoon.
Waaw. Waaw.
Loolu rek mooy moo fi am.
Waaw, loolu mooy problème.
Léegi nag man li ma doon demandé mooy rapport bi dafa wax ne nañ def déféré ak référé. Waaw, mooy yedd ak jàpp.
Defeere ak référé. Yedd ak jàpp.
Waaw, lii ku ci laal ak koo mën a doon nan la jàpp.
Waaw. Waaw. Jàpp.
Déféré la, teg la ci yoon.
Waaw.
Bu dee koo xamante ne ci faute de section la, nañ la yedd. Waaye ñi ci bokk moom nañ leen jàpp. Bu dee ku tukki Maroc la, Marrakech, nan ko jëli. Bu dee ku daw dem Canada, nan ko jëli, ak koo mën a doon na ñëw. Boo ci jëndee kër, nan ko nangu.
Waaw. Waaw.
Boo ci defaree usine, nan ko nangu. Boo ci defaree tool, nan ko nangu. Boo ci takkee jabar sax, ñu nangu ko.
Boo ci takkee jabar ñu tas ko.
Waaw, te nangu jabar ji def ko, dañ koy defar.
Non, boo ci takkee jabar mën nañ koo tas.
Déedéet, dañuy, man am naa ci solution.
Nañ ko tas.
Dañ koy jël def ko vente en enchère ba xam ñaata lañ ci mën a am.
Wanta
Waaw.
Vente aux enchères nag.
Waaye moom nag lépp nañ ko nangu.
Na delloo can gi rek.
Amul ma dem te ñëw. Beneen li ci des nag ma di ko wax sénégalais yi mooy ñaari xeex lañ doon xeex.
Waaw.
Réew mi daa nekkoon ci loxol dictature bu bëggul réew mi, nekk ci loxo yi ñoo xam ne xamuñ, maanaam amuñu reefu defar Sénégal, reefu dëkk Almadi, reefu nekk ci sato lañ amoon, def nañ ko, pare nañ ci.
Waaw.
Yàlla dogal nañu, dimbali nañu nag, xeex nañ ba jot ci réew mi, dindi nañ ko ci loxol dictateur. Ku ne xam na ne loxo yi nu teg réew mi moo gën fuuf loxo yañ ko tegoon.
Waaw.
Dégg nga? Loolu nag benn xeex la.
Waaw.
Ñaareelu xeex bii nag moom itam xeex la, mooy génn ci pax mu ñuul miñ ne dem ci meneen pax.
Xeex la. Waaw. Dëgg la.
Kooku nag dafa laaj takku liggéey, dafa laaj patience, dafa laaj accompagner état bi.
Waaw.
Jàngalekat yi, maa ngi leen di appelé ñu nekk patriote. Ay patriote lañ, waaye maa ngi leen ci woo ñu yokk ko. Syndicaliste yi, maanaam diaspora bi, enseignants yi, ñëpp nañ gën a nekk, étudiants yi nañ gën a nekk patriote, ñu jàppale réew mi.
Waaw.
Xam ne gis nga ñaar ñii ñu dénk suñu réew mii, muy Bassirou Diomaye ak Sonko, buñ leen accompagner réew mi mën naa dem.
Incha allah.
Buñ leen ñàkkee nag, ñu génn ci suñuy loxo. Buñ leen ñàkkee moom, xamal maanaam amatuma yaakaar ci Sénégal man.
Dëgg la.
Man lu loolu laa leen di wax.
Ku yebu toog.
Waaw, am réew nag, gis nga tailleur boo yëkkatee am ab basee jox ko tailleur na ko am ñawal ma, loo ko sant ñaw.
Waaw. Waaw.
Ah, pourtant siso lay jël di xotti.
Waaw.
Boo ne eh kii ñëwut, mais contraire ñëw lay def, day xotti, mais boo ko bàyyee mu ñaw.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Waaw, moo tax réew mu nar a dem, buñ ne bëreet mën naa nuroog ñu ngi xeex say intérêt wala mi ngi nangam, mi ngi nangam, waaye boo ne tekk te topp leen rek, fa ñuy mujj mooy alhamdulilah.
Waaw. Waaw, dëgg la. Macha allah.
Waaw, loolu daal rapport bi nag moom xaajut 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 xaajat.
Xaajut bay xaaj jeex xaajaat.
Waaw waaw.
Macha allah, Cheikh Bara, temps bi de jeex na takk fi mu toll nii. Xanaa ñu mos tuuti rek ci opposition bi nga xam ne ñu ngi waaj a ñu kii Khalifa Sall leen jiite, nee nañ daal ñoom taxaw nañ tembe ngir fas yéenee xeex parce que duñu xaar gars yi di def gars yi gooto gooto. Noo jàngate opposition bi rapidement ñu Cheikh Bara rapidement rek
Waaw, boo xoolee rapport, boo xoolee maanaam livre blanc bi fi Macky Sall bindoon, livre blanc bi fi Macky Sall bindoon ak yëpp, maanaam xamoon nañ ne rapport a ngi ñëw te xamoon nañ ne li ñu def garaaw na.
ñu mos rek.
Loolu rek la. Te nag nañ introsé waat, am na ko faatu woon Moustapha Ba, te nee nañ fee deega naturelul.
Waaw.
Loolaat ñu ngi ciy déglu état bi ndax day lëkkaloog lii rek, dégg nga.
Waaw.
Waaye Khalifa moom damay wax ne man sorti keroogam bi yaakaaruma ni dafa génn pour opposé wu. Déedéet.
Yaakaar mairie Dakar.
Mairie Dakar a ko ñor. Waaw, mu bëgg a doonaat maire bu Dakar. Man nag xawma lu bees lu mu mën a defal ci Dakar man.
Waaw waaw.
Waaw, Khalifa maanaam partem bi taxawu Dakar la ko tudde.
Waaw.
Waaye du loolu, taxaw Dakar moom xel mee taxaw Dakar. Waaw, xel mi padd waag maanaam Médina ak yooyu la mën a wëddeelu.
Xel mee taxaw Dakar.
Amul ambition leneen.
Dakar.
Léegi nag Dakar lay yootal 2027.
Waaw. Waaw.
Bart mi ko nand te xam naa ne buñ ca yeggoon du ko ci jàppale, gisoo ko fa.
Waaw.
Dégg nga?
Comprendre na Bart.
Amadou Ba mi nand ne kii day roog a jeeru mairie Dakar, gisoo ko fa.
Waaw. Waaw.
Ak ñeneen ñi ko nand ñëpp. Bu dee ko mel ne Anta Babacar Ngom, man dama koy wax ne Sama kii la, sama cousin la, ah.
Waaw. Cousine la.
Sama frère la. Ah.
Cousine la ñuy wax.
Ah, ku jigéen ki.
Cousine.
Frère mooy ku jigéen bi ah.
Cheikh Bara, cousine temps.
Waaw, léegi Anta.
Waaw.
Man daal li ma bëgg a wax Anta mooy Anta bu mu ñàkk fayda, ndax wër na ñëw ci ndaje politique laa Sénégal, politique laa wax de, waxuma ay xalifa général nga xam ne ko mag yaay jiitu. Politique.
Waaw.
Maanaam xalifa di jiite Anta.
Jaaduwul.
Du yoon. Xalifa ba muy njëkk a nekk député 83.
Waaw.
Anta juddu.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Xalifa di tardé ci politique, di tardé ci politique ba bi muy dem di nekk président, candidat présidentiel, moo ko Anta fa daje woon. Ñoom ñaar ñu bokk fa nekk. Kon xam nga ne xalifa tardé na. Bi ñu jógee ci présidentiel, Xalifa Sall dolliwaatu ci dara. Candidat présidentiel la. Anta lu mu dee dee góorgóorlu na moom ba dolli ci doonub député.
Waaw.
Xalifa mas naa dem présidentiel, Anta dem présidentiel. Anta dolli na ci nekkub député, Xalifa dolliwu ci dara. Ñu daje ci ndaje léegi, ndajem politique, Xalifa ne moom mooy diriger Anta, fan la koy teg? Ah.
Yaa ngi jaxase ndaje ma de.
Na lank.
Waaw.
Waaw, te léegi tamit maanaam Anta itam Am na maanaam buñ la woowatee, yebalal sa papa, ndax foofa sa moroom yi bàyyi doo nga fa toog.
ngay jaxase.
Waaw pa.
Cheikh Bara, jërëjëf. Waxtu bi gars yi waa ji ngir ñotee nga sax lu bari.
Farba Ngom tamit ñu bëri bëri ñu ngi naan, ñu ngi may xam naa danañ ma ci soxlaa laaj, mooy lii du politique. Bu doon waa Pastef fa yor justice bi di ko doxal, bu Farba demee dañ koy dugal ci kaaf ga jeew tànk yi. Waaye Pastef doxaluñ, woote wuñ, seen yoon nekku ci. Ki nga xam ne moo yor justice bi muy Ousmane Diagne, ab homme de loi la boo xamante ne li ko loi sant lay def. Rapport CENTIF nag bu ñëwee dañ lay woo yow mi nga xamante ne yow yaay inculpé bi. Xam nga ñoom ñu ngi naan joxaguñu dara, joxaguñu dara. Léegi nag jox nañ leen ko. Dañuy dem ak moom préparer seen défense la 27 ñu dellu si waat. Suñ ñëwee, bu fekkente ne indi nañ lu yey juge bi, dañuy ñibbi. Buñ indee lu yey juge bi nag, ñoom danañ fanaan.
Macha
Farba nag moom, bu fekkee amul lu yeyub juge nag, buy ñëw bu mu fàttee indi ay culotte ak seulement, waaw, ak ay njàmpe, dégg nga, loolu rek laa koy dégg. Waaw, kaala gii nag waa assist tey ñoo xewle woon, muy Xaadim Sylla ñoom.